Asalaamaaleykum mbokki internet yi, mbégte ak contentement la ñuy am di jàkkaarloo yéen saa su ne. Tey ñu ngi fii ci ki ñuy wax le grand marabout féticheur Thierno Kounkandé. Xanaa ñu jéem ko nuyu rek. Thierno, ñu ngi lay nuyu.
Oui, bonjour mes chers compatriotes, hommes et femmes, je vous salue vous tous à travers le monde. Le pouvoir de la maîtresse Hercule Fredin, reine de la déesse. J'interpelle les grands esprits de l'univers, enfin, qu'ils transmettent leur pouvoir sur cette bâton spirituel. Dans le seul but d'exercer ma demande en ce moment-là, maintenant et jamais, ainsi soit-il. Je t'invoque, oh, oh, oh le fin, par l'intermédiaire de l'Égua, avec la puissante influence de ta présence, pour obtenir le succès de tous les aspects de la vie de cette personne et à surmonter tous les embarras qui surviennent sur notre chemin. Éloigne-nous toutes les mauvaises influences, les pensées négatives et les mauvais œils. Oh, l'intermédiaire des cieux, des dos le fin, apporte-nous une bonne fortune sur notre terre, sur notre nation, sur les populations. Apporte-nous une bonne fortune, Majesté. Des dos, j'implore ta suprême majesté. Ainsi soit-il. Miɗo salmina bandiraɓem halpularɓe gono fof gon wandira e jaam Allah kisal. Miɗo salmina jinnaɓe an ka Kolda, ka saare Kunkande. Miɗo salmina bandiraɓam Valingara, Madina Gounas, saare Yaraba. Ko kamɓe woni musidɓe an, ko kamɓe woni jinnaɓe an. Miɗo salmina kadi maman Ceerno Mamadou Kunkuli Kunkande mo Karamoko Alpha Madina Gounas. Ko kanko woni jooma jinnaji ɗin, ko kanko woni jooma jalanji ɗi, ko kanko woni jooma gande bale. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di kontante tey si dalal bi ñu dalal, di ñaanal Yàlla kilifa réew mi ak kilifa aada yi, di sàkk si ñoom ñaan. Kon bismillah jaratu, kon pay Yàlla bu béegu la, ñu ngi déglu tontu yi, question yi pour ñu tontu.
Baax, mais dañu dugg si parce que man depuis sànq ba tey maa ngi fi, mais sama fit bi dalul parce que maa ngi fi gis ñu teg fi ay béjjén bu ànd ak ay petaaw. Leenee laa bëgg a xam lan la moom.
Waaw, kii mooy reine de la déesse. Moom alalu jinne la, ñu ngi ko owee at bopp bar am kurus pétaaw bi nga xam ne maanaam pouvoir bi ngay gis nii, képp ku ma bëgg a xeexal si wàllu baatin, moo xam yaa xam nga xam fi nga mënta nekk si àdduna bi, moo xam Chine la, moo xam Inde la, fi ma toog laay toog wirdu lu may wirdu, interpeller les grands esprits de l'univers, yónni pouvoir bi lépp pour xeex la. Moom kii pour xeex ak doomu aadama, loolu moo ko tax a jóg. Duñ yàgg ma ak yow parce que Hajaratu, mes pouvoirs mystérieux permettent de canaliser les énergies de planètes et des étoiles pour atteindre des pouvoirs et élimination. Vous avez compris? Ça, c'est la magie noire. Aujourd'hui, on va parler sur la magie noire.
Magie noire.
Parce que la magie noire, c'est une magie cérémonielle, avec des invocations, avec des esprits, avec des démons.
Donc magie noire ak magie blanc bokkul.
C'est pas la même chose.
D'accord.
La magie noire, c'est très dangereux. C'est une magie très dangereuse.
Ok, léegi sëñ bi, bëggoon nañ xam bii nii ci suuf lan la, parce que ñu ngi ciy gis ay petaaw ak ay seetu.
Waaw, lii mooy bërden. Ñun féticheur noonu lañ koy ooyee. Bërden moo nekk nii. Ñun tey ci Sénégalais yi, mos naa ko si benn émission, man leen dañoo am ay tuur yoo xam ne suñu maam yi ñoo ko fondé woon si jamonoy jaahiliya, jamonoy réerange boobu ñëwul ñu si lislaam, si ceddo lañu woon. Am na ñoom seen tuur yi bar la, am na ñoom unku la, am na ñoom jaan la. Man suma tuur jaan la. Xëy na tey dañoo ñëw pour waxtaan rek, waaye boo fi ñëwaatee danaa la démontrer jaan bi lu may liggéey ak moom. Jaan bi dafay samp geen gi, yëkkati bopp bi.
Jaan gi mu ngi fi.
Mi tuur bee ngi fi, waaw, mooy suma pouvoir.
Moom mooy lan?
Kii mooy Ima Dekul, pour Nigérien la nag, Sénégalais xamuñ ko.
Mooy lan?
Képp ku ma bëgg a sànni korte, moo xam foo mënti nekk, wala ma jàkkaarloo maanaam Boo xam ne maanaam ennemi la bu bëgg a def dara ci man, bant bi pare na pour éliminer ko. Dafa am pouvoir. Bant bi day wax. C'est un bâton spirituel avec les pouvoirs. Vous avez compris?
D'accord.
Ça, c'est le pouvoir. C'est le pouvoir du Nigeria à Odiadili. Paa bi ma joxoon lii, kooku dee na, dundatul. Te moom dund na 195 ans. Ay pas féticheur boobu noonu s'appelle François, moom chrétien la woon, mais avant muy dee tuub na nekk jullit.
D'accord.
Nigérien la woon.
Waaw, léegi parce que ñu ngi gis nii ci suuf tamit yaa ngi fi teg ñaari leket yu am ay béjjën, bëggoon nañ nga décortiquer ñu ko.
Waaw, xam nga tey boo demee si Alquran, Yàlla dafa wax mu ne: wa ma xalaqtul jinni wal insi illa liya'budun. Dafa bind nit ak jinne pour ñu jaamu ko. Dafa am xaalamul jinni, am xaalamul insi. Xaalamul insi yow fa nga bokk. Xaalamul jinni am nañu ñooñu ëpp, ñoom la Yàlla njëkk bindee. Ñoom tàkk-tàkk safara lañ leen bindee, dañuy dund comme yow, dañuy lekk, dañuy naan, dañuy nelaw, ñoom jinne. Mais moo lay gën a gudd fan. Man si jinne yi may jëflanteel, am na benn jinne boo xam ne, est-ce que amee dégg? Am na 311 ans, mi ngi dund ba léegi. Wax ay njabootam.
Te boo ko woon tey mu ñëw?
Bu ma ko woon mu ñëw fi. Am na ñu bëri ñu fi oote ay jinne, amuñ jinne. Comme tey lancement la rek, am na prochain la vidéo bi am na à suivre. Nga dugg sama biir pouvoir, ma génneel la jinne mu taxaw, rawaan jinne laa la wax, jinne jaxaratan nag wa yaxasatan, mu wax ak yow, ma delluwaat ko mu jógee woon. Lii mooy seen ndab, jinne dafay raxasu. Mus naa génne si benn émission ndab bu jinne di lekkee. Kii mooy ndab bu jinne di raxasu. Lu tax nag ma génnee ko tey? Parce que boo xoolee tey, sëy yi bëri dafa yàqu entre góor ak jigéen, jëkkër ak jabar. Bu njëkk mag ñi dañu yoroon ay secret mu mel ni ayatul kursi wala fatihatul kitab, ba'da kulli aya tujji miim yeey jël maanaam ismu ko jigéen ki ak ismu ko góor ki pour noox takk nit. Ndabu jinne bii dama siy noob maanaam jigéen ak góor. Ku ma bëgg a takk dama lay takk par force, mu neex la mu naqari la. Surtout ñi nga xam ne dañu am seen problème ak seen borom kër yi. Sa turu borom kër rek laa soxla nag.
Kese.
Kese, ma takk la nga topp sa jabar comme xaj.
Waaw, loolu moom bu ko xale jigéen yi ak xale góor yi déggee dinañ kontaan lool.
Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag nopp nu ma amee noonu la dëddale amee.
Da ngay dëddale yow?
Damay dëddale, féticheur la, amul ma ci ragal.
Ah, mais dégg naa dëddale Yàlla bëgg ko de.
Waaw, Yàlla bëgg ko, mais loolu sama diggante ak Yàlla la. Waaye man ku ñëw tey wax ma si wàllu séparé dëddale ay nit, ma dëddale.
Donc yow daal mën nañ ni fétiche bi ngay def amu ci lenn loo nga xam ne yaa ngi ko ciy tiit wala yaa ngi ko ciy ragal.
Amul lu ma ciy ragal. Dama ko maîtriser, sama xalbu bi, suma dënn bi, su duuru bi, dënn bi la ne newul lu may tappale di wax.
Mais ba bokkuloo ci ñi nga xam ne boo demee jox leen turu nit pour ñu rey ko danga koy rey?
Loolu luñ mbootal la, secret la, du ma ko wax si télévision. Waaye am na fu may toll si jalang yi, pouvoir yi may rey jinne yi, ah, parce que maa la koy wax si tubaab, c'est une magie boo xamante ne maanaam mun nga éliminer doomu aadama bi. Bu dee doomu aadama boobu dafay loraate, dafa ñëw pour lor ay doomu aadama. Ah, man samay pouvoir pare nañ pour éliminer kooku.
Yow pouvoir bi loo jàng la wala lu la doon la wala lu la dab la?
Dama ko donn si samay ancêtres depuis la nuit des temps. Mes grands ancêtres qui se trouvent à Kolda, c'était des grands féticheurs qui se trouvent à Guinée, Conakry, à Guinée-Bissau. Si biir loolu nag ma gàddaay dem si Afrique bu ñuul gi. Jaar naa Buubu Julaso, Burkina Faso, benn village la. Jaar naa Agége, Bénin. Jaar naa Nigéria ba jaddi lii. Foofu dama demoon pour tërbiya waat, parce que ñoom soxna si avant ñuy dugg si l'islam, parce que ñoom ñëpp maanaam ay ceddo la ñu woon, gëmuñu Yàlla, gëmuñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga gëm. Yaa ngi dégg? Ñun nag suñu maam yi si lu ñu yar nag mooy Alquran, jàng sunna, xam xadis, roy suñu maam yu baax yi fi ne. Yaa ngi dégg? Man nag dama demoon foofu nag pour gëstu yeneen xam-xam yoo xamante ne Sénégal xamuñ ko.
D'accord. Sëñ bi, comme ni ñu ko waxee, parce que am na ñu naan des fois yow nu la neex ngay mel. Tey say bët mën na weex, suba say bët mën na bleu, nu ko neex lay mel.
Loolu parce que sànq wax naa la ko, c'est la xam nga tey doomu aadama yi dañoo am ay rawxaan yu am ay biddiw, am ay xudaam yu nit ki boo koy ñaanal si wàllu luy ubbeeku wala wàllu kaaraange wala lu koy protéger. Yaa ngi dégg, am na ay doomu aadama yoo am bu ñëwee bu weex bi moo leen jik, am na ñoo am bu ñuul bi leen jik.
Bii pour ñan la?
Kii mooy bague magie noire, dafa am pouvoir. Jaaro bi képp ku ma ko jox danaa la jàngal jat yi nga siy wax ak invocation des esprits yi nga siy wax. Yaa ngi dégg, lépp loo wax si jaaro dafay am, jaaro bi sax dafay tàkk.
Bokkul dara ak franc-maçonnerie.
Non, bokkul ak franc-maçonnerie. Magie noire la, mystique la, bokkul ak franc-maçonnerie, beneen dimension la. Franc-maçonnerie beneen dimension la. Lii mën naa si def ay miracle yoo xam ne dama koy jat ba mu tàkk. Lépp lu ma ci wax mu am, loolu mooy njëriñam.
D'accord, mais sëñ
Aussi tamit dafa am anti missile.
Anti?
Anti missile.
Mooy lan?
Ku la sànni korte dafay dalu ci moom.
Waaw, jaaro bi.
Waaw.
Kon jaaro bi am na solo.
Xam nga avion am na ñoo dañ ko américain yi bu ñu defee seen avion présidentiel dafa am anti missile. Est-ce que amay dégg? Seen président bi boo dóoree missile, bal bi du agsi si avion bi. Tey koo xam ne dafa terbier ba muy nekk ndaw, am pouvoir ba pare génn Sénégal dem ci réew mi si ne Afrique bu ñuul bi mbapat am tournant féticheur nga mbapat ak féticheur yow xam nga ne benn vaudou ñoo gën a garaaw si àdduna bi, les vaudou. Buñ la nee suba da ngay dee, da ngay dee. Man fa laa nekkoon vaudou, maa ngi woon si Agege si benn vaudou. Bépp sëriñ bu am fit nag nañ ñu boole plateau rek.
Ñeme nga loolu.
Ñeme naa ko, wàllu miracle nga ko.
Waaw, wóolu nga sa bopp de.
Ay bu baax a baax.
Mais yow
Ma tukkil kaw nu yàlla gi yàlla wax nii.
Kon yow bu ñu mënee wax daal instant bi, est-ce que ay jinne wër nañ la wala fi mu ne nii dara aaru la?
Jinne ya, esprit ya, démons yi ñëpp ñu ngi fi. J'ai trois types de démons: Asmodès, Beelzébul, Aptaras.
Koo ci woowoon tey mu ñëw.
Ce sont des démons, fu ma leen oo dañ may fekk ci. C'est la magie la plus dangereuse, mesdames.
D'accord, mais bëggoon nañ xam sëñ bi, parce que instant bii nii comme mbas bi mu ngi fii nii ci biir réew mi. Te ñu ngi doon wax tamit deewu ndaw yi bëri na lool, mag ñi aussi pareil, parce que ñu ngi doon dégg fan yi passé ñu naan bu corona bi jeexee am na leneen luy ñëwaat, ba xam yow am na leneen loo nga xam ne moo raw corona nga koy gis muy ñëw.
Waaw, effectivement dana am beneen balaay bu wàcc, parce que mbas bi ci jamono yontu yàlla Nuuhin, wax naa ko ci émission, mbas boobu mu demee jamono yontu yàlla Nuuhin am na beneen mbas bu ñëwaat. Feebar la boo xam ne, yaa ngi dégg, lu muy faat moo gën a garaaw sax coronavirus. Waaye loolu bu leen am dara looy si tiit, parce que Sénégal yàlla dafa ko defal benn miracle boo xam ne defalu ko fenn, maanaam tey si Afrique noire bi. Yaa ngi dégg, waliyu yàlla yëpp yi ne Sénégal, du ma tudd ay tur nag. Waliyu yàlla yi ngay dégg Sénégal yëpp, maanaam kër diine yi, dañoo bokkoon maanaam si 313 yonent yi. Te waliyu yàlla du dee. Est-ce que may dégg? Waliyu yàlla du dee. Dama la siy limal juróom rek: Cheikh Omar Foutiyou, Alaaji Abdoulaye Niass, Cheikh Ahmad Bamba Mbacké, Seydi Hadji Malick, Seydina Limamou Laye. Wulul asmi yooyu, asmi yooyu ngay gis ay miracle la yoo xam ne ñu ngi si biir réew bi. Bu leen tiit ay feebar, ñun ay balaay duñ sànk.
D'accord.
Beneen mbir bi tamit, ñun féticheurs yi, xam nga man féticheur la. Te lu may liggéeyee nëppatuuma ko, làqatuuma ci. Balaay boobu noonu dañ koy maîtriser ba mu ñëw, ñu delloo ko fu mu jóge woon. Yaa ngi dégg?
Covid bi daal mën nañ am yaakaar dina fa jóge.
Dafay jóge ala kulli haalin, amul benn nattu buy wàcc te du fi jóge, bu tëgg tas.
D'accord, léegi yow ban conseil nga am boo xam ne tey war nga ko war a mun wax Macky Sall ba mu bàyyi ci xel ci biir réew mi?
Bon, li ma koy conseillé suma mbokk alpulaar bi, le gardien de la constitution, le chef suprême des armées, li ma koy conseillé mooy lan? Yaa ngi dégg, na jege kilifa diine ak kilifa aada yi, di jëflante ak ñoom. Bu ko defee rek du am réeraange. Aussi itam may ñaanal tamit la première dame, soxna si Marème Faye Sall. Jamono ji nag gars yi li ñu koy attaqué dafa bari. Gars yi li ñu koy attaqué bari na, na jóg ci moom bu baax, jóg ci ay njabootam tamit.
Waaw, pour moom mu jóg ci boppam.
Waaw, foog mu jóg ci boppam, waaw lu
Waaw, parce que maa ngi dégg ñu naan instant bi moom dañ koo liggéey, dañ ko téye fenn.
Non, mënuñ dara ci moom sax. Ñuy jéem dara ci moom, mënuñ dara ci moom. Waaye maa ngi koy lancé défi moom.
Na jóg si boppam ut kaaraange, protection. Gars yi ñu ci kawam bu baax a baax, loolu laa koy conseillé en tant que suma mbokk jëkkër ji Haalpulaar bi.
Ah, kon bu fekkee ni bëgg na jàmm yaramam, war na mën daw si ñëw fii pour ñu faj.
Ñun ootewuñu pour wane suñu miracle nangam nangam. Ñun dañoo jóg pour dimbali maanaam suñu askan Sénégal, deret bi.
D'accord, kon daal.
Pour sauver notre nation.
D'accord, kon
Jóguñu pour oo kenn, ñun soxloo ñu kenn.
Kon instant bi daal am na loo nga xam ne yaa ngi koy gis lu jëm ci moom, foog mu teel a jug ci boppam.
Foog mu jóg si boppam moom kaaraange. Gars yi attaqué nañ ko de, song nañ ko song yi métti.
Léegi xam naa dañuy mujj jeexal émission bi rek, nga wax sa mot de la fin, waxaale dañuy def pour jot la.
Oui, min Ceerno Mamadou Kunkuli Kunkande, tanirawo Alaaji Mamadou Kunkuli Kunkande mo Karamoko Alpha, di sant Yàlla rek ba alhamdulilah si maanaam discours bi ak maanaam waxtaan bi, di ñaan Yàlla bépp balaay at maanaam bépp maanaam hay buy wàcc suñu réew bu mu fi agsi. Loolu laay ñaan Yàlla man Thierno Ahmad. Ku ma bëgg a war a na ma woo si 78 607 22 22.
Waaw, comme niñ ko waxee, ñu ngi woon fii nag kër Thierno Kounkandé, ki nga xam ne nag comme ni mu ko waxee tey, dégg ngeen révélation yi nga xam ne moom la def. Yaakaar naa ne soo leen ko dégloo war ngeen dégg bu baax a baax a baax li mu wax. Xëy na nag niñ naan nit ku ci nekk sa kaaraange yow yaa ko yor, mais xëy na li mu wax ku ci nekk su ko dégluwee dina mën a jël kaaraange boppam, ba bu ëllëgee ci biir dinañ xam ne ah kat lii waxoon nañu ko. Comme ni ngeen ko gisee, féticheur bu mag a mag la, li mu wax aussi dégg nañ ko. Yaakaar naa ne féticheur yi bëri nañ waaye nekk bëriwuñu, mais xam naa ne kii moom kenn la ci, macha Allah. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon.